Ñu naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbu leex yu gonjox. Ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah kubar duuma leen nëbbu leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul Libération. Yëgle kaay naan man tàmbali koog mbirum Mouhamed Ndiaye mi nga xamante ni moo faatu ci moto Jakarta wa ànd na ko xaritam. Yëgle kaay gi naan man xaritam booy wuyu ci turu Ablaye Diagne moom boo ci jëm boppam. Yëgle kaay gi ne placé nañ ko sous mandat de dépôt. Kañ lañ ko fa séene jugé? Yëgle kaay gi ne ni ki alxames gi ñu jëm ca tribunal des flagrants délits bu Saint-Louis Ndar gi. Benn waaye bu def wàllum lëj mbët, yëgle kaay gi ne luubal ci jëmi boppam moom bi nga xamante ni moom la ko def ba nekk foofee ca fa nga xamante ni moo di ca palais de justice. Waa tribunal ba di leen àtte ba nu nuppee. Yëgle kaay gi ne famille ka nga xamante ni moom la luubal ci jëmi boppam laa la wax ñoo jóg ànd maase booloo takk taxawal jàpp ko ni ko yow yëf yi day yombe noonu, yitt ko yitte yitte yitt ba mu nooy nepp. Yow ana Mohamed Bachir Sylla. Yëgle kaay gi ne envoyé en instruction mooy ko xutti woon photo Bassirou Diomaye ba. Seetal lii. L'Observateur yëgle kaay naan man xam nga lu may laaj? Ma ne ko lay laaj? Mu ni ma lii bon lam soxor. Ma ne ko lu mu doon? Mu ne ma ndaw si nga xamante ni moom leer na ko ne am na sida ba noppi wëlbatiku di jaay boppam, ña koy jënd nag ñooñu itam lu leen dal dara naa laaj ma xam. Yëgle kaay gi ne ca Cap Skirring la. Ay yéen waa Cap Skirring jommi jomeet war na. Yëgle kaay gi ne moom kay jot na ca Cap Skirring ndaw si ci jëmi boppam ba nu ko jàppee ak 17 mu 18 leen. Yëgle kaay gi naan man descente boo xamante ni moom la gendarmerie amal, naka la nu ko ngoy ba nu xoolee xoolaat lañ bët gis ne moom ndaw si ci jëm boppam daa sida. Ay waay mbaa kenn jot a dem ci moom, moom la fay wuti maa xam da koo jar? Déedéet, dara jaru ko ñu dem. Méthode contraceptive yi lu baax la, lu am solo la, gone yi nanu ko xam bu dee ni mënuñoo ñàkk a fo. Yëgle kaay gi naan man boo xoolee adolescent yi ci jëm boppam 15% dong képp ñoo ko ci xam. Santé productive des jeunes lu lees war a lijjanti la. Ah gone gu ndaw loo koy doye doom wacci leen ba am jëkkër moo gën a wóor. Tubaab doon wax naan pas de nouvelle boo dégg ndekete bonne nouvelle la. Yëgle kaay gi ne amuñu woon ay nouvelle ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum électricité gi la courant gi. Ah woyofal bi ci jëm boppam nekkate. Yëgle kaay gi naan man ndekete yoo boobaak ne gën a gër na maa ngi liñ bëgg mooy mu woyof ba fas yéene ko woyofal. Moom kay jàpp nanu dat ba kañ la. Lépp yëgle kaay ne wàññi teg courant gi le fas yéene naa tàmbali ni ki le 1er janvier gi ñu jëm. Jàppal kan moo yëkkati yi la kàddu? Birame Souleye Diop ko confirmé, premier ministre moo ko yëkkati. Laataa ñuy dugg ci jotaayu premier ministre bi moom Ousmane Sonko ca assemblée ña ko fa tontoog mbir ma na mu demee ko waxtaan wa. Yëgle kaay gi ne waxal ci waxi wér gu yaramu soxna sama Madiambal Diagne lée. Yëgle kaay gi naan man l'info ma ne ko loo wax? Mu ni ma l'épouse de Madiambal Diagne évacuée en urgence ca hôpital principal. Déggal lii. Point info la ma wax ci mbir mi lée, mu ni ma soxna sama Madiambal Diagne lii jabaram ji waa fi mu toll nii tembe mi ngi ci état de santé boo xamante ni urgence très critique la. État d'urgence nga wax de maa la ko mbii mi nan dem. Les Échos la ma wax, mu ni ma man mënumaa ñàkk a wax ci li lee soxna sama Madiambal Diagne lii ci kaso bi duñu ci wax. Ma ne ko loo cay wax? Mu naan ma moom yóbbu nañ ko ca hôpital Fann, fi mu toll nii tembe fa lañ ko évacué. Ay conseillers fi mu toll nii tembe dañoo waaru jom jomeet jaaxle ci li nga xamante ni moom moo di situation bi mu nekk. Le juge ordonne un rapport d'expertise médicale. Le Quotidien yëgle kaay ne ma ne ko lan la? Mu ne ma soxna sama Madiambal Diagne laa ngay gën a wopp yow. Tribune yëgle kaay loo ma ci wax? Mu naan ma nguurug Sénégal, état bi ci jëm boppam ñoo nar a nekk responsable mbir mi le. Lépp lu dal man Bintu Jaabi mi le nañ nangu. Organisation et défense des droits de l'homme ñoom ci jën jëm bopp jéem nañu arrêté situation gi le mooy ñi nga xamante ne dañuy feebar ba noppi nekk ca kaso ba, bokkut ak suñu ay droits fondamentaux. Ku feebar bay lakk-lakki nga bàyyi ca kaso ba. Waxal la nga doon wax léegi ca Ousmane Sonko PM ca assemblée. Yëgle kaay gi di Les Échos naan man Sonko fait feu de tout bois. Nga ni ma tàng jër démb. L'évidence yëgle kaay ne li xew démb maa la ciy wax lu dul dañ. Ma ne ko lan la? Mu ne ma Sonko ci jëm boppam fidèle ba fidèle jeex, nit du ko gën a fidèle ci jëmmam ji. Saa su dikkee yokk yaakaaru patriote yi gaa ñi gën kaa bëgg. Ma ne ko loo wax ci Sonko ak Diomaye? L'évidence ay wax de, mu naan ñoom ñaar ci jëm boppam ànd nañ pour gouverner de, waaye boo xoolee ci lu jëm ci wàllum politique ci jëm boppam ku ne boo wattuwul yoonam la yor de. Opposition bi boycotté nag. Yëgle kaay gi naan man lu nu boycotté boycotté am na ñu leen fa représenté. Yëgle kaay gi naan man Pape Djibril Fall ak Tafsir Thioye hee waay lijjanti nanu. Yëgle kaay gi ne fexe nanu ba vide bi nga xamante ni moom la opposition bi nara na fa def ñu fatt ko traj. Yëgle kaay gi naan man yëkkati nañ ay kàddu la ñu bëgg na wax nan ko ba géex. Dégg naa fa ay yambar ak yu kenn xamul. Yëgle kaay gi ne waaye itam dégg naa fa ñu tontu naan yambar mooy ku gaaw a jooy. Maître Bamba Cissé yëgle kaay gi ne tontu ci lu jëm ci wàllum déguerpissement yi ñi nga xamante ni ñoom la ñuy yëkkati ak yu ni mel. Ousmane Sonko itam wax na ci sax, dem na ba naan man daal trottoir yi rek laa wax gaañi nañ leen ko tere, waaye bu leesoo loolu nañu jéem a maslaa def ndànk te yërëm marchand ambulant yi di ay waxam moom Sonko. Ba nu laajee diggante Sénégal ak FMI waxtaan wa fu mu toll, ma nga naan mbir maa ngay jaar ci yoon. Kan moo yëkkati la kàddu? Ñu ne ma Cheikh Diba. Direct News yëgle kaay ne lan laa bëgg a dégg? Ma ne ko lan la? Mu ni ma Ousmane Sonko ngay expliquer, ma ngay wax nag fi mu toll ni tembe wax ak sénégalais yi ngir gën a dalal seen xel ci digganteem ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ma nga naan sama digg ak moom dara nekku ci. Wax na waxi toogandoo di ndekkee ka añandoo ka reerandoo ba ci naan attaaya. Ew ma nga naan daa ñoo soxla woña leeral ay mbir fi mu toll ni tembe leeral nan ko. Kon nag fi mu toll ni tembe lépp leer na nañu ni aw bëccëg. Dañoo bëgg a yóbbu réew mi ci benn niveau boo xamante.
Ni li ñëpp moom ci réew mi la di alalam, kenn du ko laal. Man mii sax sama propre frère bu laalee mbaa mu def naka su dul noonu des na rëkk ndigga. Réew mi quotidien, borom équilibre notre credo naan est-ce que lii du message codé? Ma ne ko lan la? Mu naan lii moom Sonko lim naan lépp leer na naan ñi fi mu toll ni tembe, li des mooy ñu déroulé doxal. Ma ngay wax ca digganteem ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi la, ma nga naan nag amul benn contexte politique gu ñu mën a tere liggéey ensemble maak Diomaye. Enquête yëgle kaay loo wax ci mbir mi? Mu naan ma ba ma seetee seetantal waxi Ousmane Sonko ji, xam nga lu ma ca gën a jàpp? Ma ne ko lan la? Mu ni ma liggéey ma ngir Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye damay liggéey pour Sénégal. Ñi ñëwul nag, Ousmane Sonko ne dañoo daw ba ñam seen ay tànk. Ña fa teew itam doon wax ak ñoom déma na bañanteeg moom, wax na leen, yekk na leen ketame. Ousmane Sonko PM yëgle kaay gi naan ca source ama nga naan bu fekkente ni nit ñi dañoo foog ni fii am na fi ay problème yu nu mënta surmonter, juum nañu. Rapport li corps de contrôle yi lee tribune yëgle kaay ne waa gëm sa bopp nee nañ nanu ko daal di na publier ni mu gën a gaawee. Sama digg ak Jomaay problème amu ca. L'info yëgle kaay ko xamle. Yëgle kaay gi naan man taxawal Le Soleil loo wax? Mu naan ma gerte ga ci jëmi boppam prix ba xam nañ ko. Man leen ñaata la? Mun ma fixé nañ ko ci 305 francs CFA. Bourse étudiants yi lée, mu ne ma diggante 2024 ba 2025, xanaa xamoo ne bourse étudiants yi jóge na ci 84 jëm ci 98 milliards, kon dafa yokk. Pare fa seene football ak Monaco. Maa ngi ci wéq jiital këru koor. Yëgle kaay naan man xam nga Krépin Lamine ña nga ca waay dinañ wane seen bopp tey jile. Jóg fa fu ma jëm ca làmb ja jàggi ruur ga loo ca wax. Yëgle kaay gi naan man choc de feu hey moo tàmbali nag li nga xamante ni moo di saison bi lée. Ma ne ko kan la? Mu ne ma Mor Kankang ak Prince. Kañ la? Niki dimanche gi nu jëm. Ay waay, comme bam njar dem la, dina neex, dina yëngu. Si laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo. Bëggee nañ leen, bëggee nañ leen, jox leen seen wàcc waaye kontaane leen itam bu baax a baax a baax fu ngeen mën a nekk ci biir réew mbaa bitim réew. Fu waay mën a nekk rek, bëgg nañ la, jox la sa wàcc waaye kontaane la. Moo xam nga nekk ca foofee nga xamante ne moo di ca Espagne, nee naa leen Serigne Abdou Salam Sarr weekend gi yëpp foofu la ko amalee, macha Allah. Donc maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di bëgg waa Pirum Ndëri gi yëpp, waa Gossas, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor. Maa ngi bëgg Amir Ibrahima Ndiaye, di bëgg Amir Ma Omar Thioune, sama xarit bi, maa ngi kaa nuyu. Waaw kay, universel Jobaay, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax, di kontaan ci ñoom. Universel Maas, bëgg naa ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waaye kontaane leen. Voilà mbokk yi, mi ngi noonu. Kon buñ ci jógee dañuy dem directement ci xalaas maawaar bi, moom lañ leen di tàggoo bu suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réewum askanu sunu gaal, def ko ci képp ku ñuy teewlu. Commenté leen ko, commentaire ma tudd sa aw tur. Booster naturel nag am na, daw si leen. Erreur la, problème choix la am ni mu dafa juum takk ku mu warta takk, wala lan mooy problème am. En tout cas daal dem na ba keneen ëmbal jabar ji. Déglu leen.
Bu ñu xewlee, sama jabar da daan dem ba muy takk jabar moom, man fekkuma fi, mais sama jabar demoon na. Ñoom lu ñu xewle rek, sama jabar da daan dem, sama aawo dem si ñoom. Yàlla def ma yàgg fi nag ba ay 2022 yooyu ma ñëw Sénégal. Doon naa dem sax di ñëw, ndax sama musaan ñëw sax Sénégal, bu ma daan dem ay ziar Touba sax, gaayen boobu laa daan àndal. Mun naa ni su bokkoon na ci sama ami yoo xam moom ñoo ma gënoon proche, ñoo ma gënoon jege. Léegi ma daal di ñëw Sénégal, dem di ko seeti affaire yooyu. Mais man Yàlla daf ma defal teraanga, mën naa ko wax alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Ma am sama kër luye ci suuf, dëkkoon ci kaw, maag sama soxna. Bu ñu ñëwee vacances, mais ñun dañuy def ay peu de temps Sénégal, ay un mois lañ fay def, bu ñu paree dañ ñibbi kër gi du normal quoi. Léegi ma décidé ni damay takk soxna. Ma ñëw seen kër nag, gis fa benn caatu yaayam, raqam. Ma ñëw di wax ak moom, di ko tooñ, naan ko te mère te nga maa may sama raq bi sa doom ji. Mais bi naa ma non, sa jabar moo tax affaire yooyu, xam nga rek yëfi sénégalais. Après ma dem ñibbi. Bi ma ñibbisee, ma continuer kamit di woo xale bi ba Yàlla def ma takk ko. Bu may wax damay waxal Yàlla. Léegi bi ma ko takkee, après 4 mois dama ñibbisi rek, def 4 mois yooyu ay kii, ma takk ko. Bi ma ko takkee, après nag nit ñi commencé di wax ci moom, Sénégal gépp naan xale bi nga takk booba gisaguma ko, cagalaak day taxawaalu. Magam bu jigéen ba nga xam ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Jëkkër ji sama gaañ la, ndax moom mag ji ñoo maase ba pare, ay doomu ndijaay doomu bàjjan lañ. Man tamit ma woo ko ni ko mais man xale bi ma takk day dama siy dégg ay wax yu nekk si moom. Gaañ bi si boppam ni ma noo bàyyil ba ñëw ba xamal sa bopp sa jabar, ndax nit ñi dañuy fen rek, Sénégal dañu mën a yàq. Ma ñëw nekk ak moom. Bi may ñëw dama ko jëndal iPhone 12 Pro Max, c'était 2022. Ma ñëw jox ko ko. Bi ma ko joxee, mu jël fiche am def ci compte ay clubam yu mel noonu. Téléphone bi commencé sànni ay message. Ma laaj ko ba mer, ndax dama ci gis ay message yoo xam archive la ko def.
Léegi bi ma wax man ko yow lii lan la, ay góor di la message affaire yooyu nga am jëkkër nangam sangam. Munu ma non, téléphone bi boo defee ay club bu bees bi message yi musa ñëw sa téléphone yëpp ay dellu si waat bi. Ma laaj sama raq, ndax man musuma yor iPhone, man iPhone du samay affaire. Sama raq bi ni ma non, loolu tamit day nekk peut-être bi muy jànku la ak yooyu. Léegi xale bi commencé, ndekete xale bi dafa feebar aussi, fa am ay problème, day daanu ay rab yu mel noonu. Léegi yaayam tamit nëbbuma ko, papaam nëbbuma ko. Avant maa ñëw Sénégal ñuy jiiñ ñi sama jabar moom moo ko liggéey, moom moo liggéey xale bi. Man nag xaw ma si dara. Bi Yàlla defee ma bàyyi fi sama jabar fii, ñëw vacances ci moom benn 40 jours, ma ñëw jël ko. La mu ma doon wax si moom gisuma si dara. Ma bàyyi lépp, dëgg sama tànk, def yëfi góor Yàlla, avancé. Ma ko takkee nag, un jour ma xëy di dem rek, benn waay, sama benn copain ko xam naa ko bu baax, ñëw ba si man ni ma yow sa jabar booy dem bu ko bàyyi ci koñ bi ndax baaxul, ndax ku ne lay àndal, ñu bon rek lay àndal. Man tamit ma xuloog moom gaayan boobu ba fi ma waxee yow nii dama xuloog moom, ma ni kii osé na de, jabaru jàmbur nga mën a wax si moom lu ñaaw. Ma ñëw attaqué xale bi, mu ñëw ni ma non, xale bi mu ni ma waa ji day fen, waa ji day fen, waa ji na xam ni xarita ma doon doxaan, ma bàyyi ko, looloo tax mu mer di ma yàqal. Ndekete dara du si dëgg. Yàlla def ma ñibbisi. Bi ma ñibbisee ay coowam gën a yokk. Sama benn mbokk ba nga xam ni bi ma koy doog a takk, booy bi day da doon liggéey di defar ay bopp. Man tamit ma jël sama xaalis jëndal ko salon. Salon boobu mu doon liggéeyee, ndax dama ko ubbil benn salon boo xam sama xaalis ba léegi mi ngi fa des. Ndax salon bi dama ko jël fay ci 3 mois avance, jox samay raq ñu jënd ay peinture di ko defaral. Far Yàlla fa mu doon liggéeyee ni ma bu fekkee da nga koy jël, bàyyil ma jaay ko place bi, ndax man moom moo fi nekk comme deuxième patron. Man tamit ma ni ko kon garaaw, ma perte la ma defoon fële, daal di ñëw jëndal ko salon boobu mu nekk fa. Léegi salon bi nag dafa am ku mu takkalool ko xam ni sama mbokk la. Kooku tamit commencé di ko soupçonné, nekkete xale bi day farantu. Léegi Yàlla di def coow li commencé bari, ma jóge fii dagg billet, daggal ko billet avion, ndax man bi ma ñëwee Sénégal la yóbbu naa ko wutal ko passeport. Te bi ma demee di ko wutal passeport, fañ toog benn gel bu mu fa xam, gel bi amul lu mu waxul jour boobu. Xëy na peut-être dafa xam si moom lu ma xamul, wala mu dégg ñu koy waxal dara. Gel bi naan waaw, ku am jëkkëru moodu moodu da ngay maytu, commencé di wax ba man wax ji sax daf ma commencé woon déranger. Nekk te peut-être dafa xam ci xale bi dara wala mu dégg luñ koy waxal. Léegi man tamit ma gëm li ma gëm, ma daa di toog. Bi wax ji baree, ma am vacance su 15 jours fi may liggéeyee, ma ni xaaral ma dagg billet dem dajeeg moom. Ma daggal ko billet, fekk na passeport am génn. Ma daggal ko billet dem dajeeg moom Gambie, ñu def fa 15 jours ma ak moom kese. Booy bi ma wax tegal ko audio yi ba wax ko ki ma wax yi muy def ak yépp. Booy bi waat si Yàlla ni ma man soo ma fasee sax góor dootuma tiim waxi jigéen, wax ay wax. Ndax man bi mu ko waxee rek subito dama tiit sax, ma ni kii jubul quoi. Léegi bi ñu toogee benn jour, ma toog génn di wax ak sama jabar téléphone, mu daal di xaw a mermerlu. Booba ñoo ngi Gàmbi. Te bi mermerloo, man tamit ma tëdd di ko xool, mu génn ci biti taxaw di wax, xam naa faram bi la doon waxal. Man maa génn néeg ñëw tiim ko, ndax booy bi dafay daanu. Te foofu comme gisuma fa yaayam, gisuma fa papaam, fen nañ ma ba may ma ko lu ne daj naa ko ci. Sama papa bi ma jur man da daan dugg ci àll bi di ko wutali ay garab yu mu koy faje. Léegi xale bi bi ma ko takkee, léegi man tamit ma ñëw wax ak moom ni ko booy, say wax bari na, li may wax ci yow bari na, maa ngi moom kese ak Yàlla mi ñu sàkk. Léegi bi ma ko gisee mu def action yooyu, sama xol bi tàng nag, ma ni kii peut-être mën naa ko wax dara, rabam yi daaneel ko fii, maa may problème, naa bësante rek. Mu tëdd si lal bi muñ te Yàlla tax. Maa ko bett muy wax téléphone, ma gën a xam ni kii jubul. Léegi nag man ma bàyyi lépp mu sedd, ma dem nag ni kii il fallait que ma def ko, ma koy surveiller de près. Ma bokk ak sama raq bu góor ba nga xam ni moo topp ci man comme góor daal. Sama raq bi bu guddi jotee muy fàq di dem bay 4 heures. Sama raq, ñaari raq yu góor laa am, dem nañ ba ci yaayam teg ko ni ko sa doom ay 3 heures du matin lay dugg si kër gi. Te man loolu yëpp yëguma ko, ndax booy ñoom it bëgguñu ma woon a wax teel a wax may am lu ma naqari ci moom, wala may dund la nga xam ni ça m'a fait du mal. Xaw ma nu ma la ko mën a expliquer. Ñoom ñu doon jéem a arranger problème bi balaa ma say jot, booy bi gën a teppantiku. Léegi nag bi ma nit ñi commencé di wax ay waxam, ma ci ma koy bàyyi xel. Benn jour tëdd naa ba xaaja guddi, mënuma nelaw, Ndax booy bi ma ko takkee dama daan gént façon gént bu ñaaw bu ne. Géntal naa ko muy mooy Yàlla, ma ko daan gént muy nekk ci ay góor. Lu ma ko wax rek magam yi dañ ma daan wax non kii rab yi la, rab yi tax muy ngay gént yooyu. Ma toog rek. Mujj gi nag wóolootuma, ma toog du ma nelaw, ma mel ni xaju gardien, xaj buy garder ay xar, du ma nelaw. Ñëpp dee nelaw, sama téléphone laa yor di xool ba xam mi ngi en ligne, kan lay waxal. Sama xarit yi nekk États-Unis sax dañ ma daan woo naan ma sa jabar day wax ci live yi xale yu góor yi ba fajar. Bu fekkee dama koy sosal Yàlla bu ma gisanteeg Rasulullah yow ma la xiyaam ma ndësal ndësal yëpp. Léegi bi ma demee mu dem, ma maa ngi ko gis ay côté septembre lañ daje woon. Léegi bi ñu demee ay côté le 10 octobre yooyu mu envoyé ma photo moog yaayam ni ma dafa ëmb. Moo tax yaay ju baax lu ko waay jëndee jar na ko, yaay naa féq baaxul. Léegi ma ni ko ah, mu ni ma waaw. Ma daal di commencé tamit di def yëfi góor ni man garaawul naa si nekk, ma jël sama alal commencé di ko jox. Léegi ñu dawal tuuti, booy bi day wax téléphone ba fajar. Xam nga WhatsApp bu nit di wax téléphone boo ko woowee day def tiit tiit bind ni ki ngay woo day wax téléphone. Dama daan capturer écran yi fajar laa la wax, day wax ba 5 heures du matin, fii 5 heures du matin mu nekk ay 3 heures Sénégal, ndax man Europe laa nekk. Ma jël ker écran yi di ko wan muy waat ci Yàlla ni waxul téléphone du moom di duul ñeme Yàlla. Man tamit ma gëm sama bopp ni kii fekk jàppuma ko flagrant délit du ma ko bàyyi. Ndax booba yaayam ak papaam ñi ngi naa ma man dama bon quoi, góor gu bon laa, baaxuma, damay sonal seen doom. Léegi bi Yàlla defee mu ëmb, mu ni dafa ëmb, mu ne dafa ëmb, man tam ma toog commencé def li ma war, ñu naa def yëfi góor. Ma toog tuuti, sama benn mbokk bu nekk parcelle may waxtaan ak moom, mu ni ma nga baal ma de, waaye sa jabar day taxawaalu rek. Ma ne ko ah, mu ni ma te booba nee na ma dafa ëmb de, lu bon rek lay sol, di nekk ci mbedd yi di ànd ak booy boloo ma. Far Yàlla man affaire boobu métti na ma trop, mais mënuma si dara, maa ngi ci àll bi. Benn xaritam bu nga xam ni dafa mës a woo ni ma xale bi damaa am xew te damaa bëgg mu gunge ma, nekkate dañoo bàyyi baali. Ma xam ko ndax dañu dem fekk fa sama benn rak ñu wax ma ko. Man tam ma bloqué xarit bi, moom mu dem wax xarit bi loolu, xarit bi woo ma naa ma waaw yow da nga ma gëj a woo, da nga ma nangam. Ma ne ko yow dimbali ma, man sama jabar dama ko bàyyi Sénégal nga ko yóbbu muy baali. Te boobu man dama yor jabar fii te sama jabar xam na leen, bugguma gàcca yu bari ma koy nës nësal. Léegi ndeke moom sama jabar man ki ma nekkal fii lim ci xam man xawuma ko ci, fanaan yi muy fanaan àll ak yooyu yëpp moom lim ci xam man xamuma ko ci. Léegi bi Yàlla defee loolu man tamit ma dëgër rek ni naa ko topp ba xam, ndax yaayam ak papaam niñ ma jiiñ ni man ku bon laa, du ma bàyyi seen doom fekk teguma seen loxo lu leer. Léegi ma xëy jour mooy gel boobu deewoon overdose woon, ndekete xale boobu lay àndal. Ma tëdd mu xëy rek estati ko moom. Bi mu ko estetee sama yaay sax gis na ko ni ma waa yow sa jabar ji bandi bi muy estati kan la, kii na xam ne ñi ngi koy wax ci Facebook yi yëpp naan dafa drogué wu ba dee. Man tamit ma daal ni ko yow kii nga estati lan la, mu fen ma ni ma sama xarit la dafa def malaise dee. Ma ni ko ah, mënuma waaw. Ndekete xarit bi dañ ko bi mu dee dañuy jàpp ñi mu àndaloon, te ñi mu àndaloon faram moo ci ne mooy benn booy buy way buy rab Cees. Léegi sama mbokk moom mu waxoon ma ay waxam ni ma toogal dinaa la indil preuve, toujours fii lay ñëw ci jabaru jàmbur. Léegi man tamit gaan bi ma toog rek gaan bi sànni ma ay vidéo ni ma vidéo yaa ngi ni ma gis ko mu tëdd ci kaw waaj di dund mbëggeelam nice jabaru jàmbur naan ay xawma way yooyu quoi, ay kii mënuma ko bàyyi ay affaire am. Korog tuuti ma dee, mais damay sant Yàlla na dama am ay waajur yu baax yu ma jàppale, ma dëxëñ lépp muñ ko jeex tàkk barki arxuraan koy. Xale boobu duma ko baal, bàyyi naa ko Yàlla yombal xiyaamal akbar laa bëgg suñu borom atte ma ak moom. Léegi bi loolu amee ma jël vidéo yëpp yónnee ko yaayam, ndax benn jour dama xëy di ko woo téléphone muy wax appel, ma koy woo muy wax appel nangu ma jël. Ma woo magam bu jigéen, magam bu jigéen dugg ci néeg bi rek mu jël téléphone bi coupé ko tëdd si di nelaw nelawlu. Ma ne ko day duul, dama ko woo appel WhatsApp jëlul, ma jënd crédit di ko woo Orange naan ma ki ngay woo day jokkoo. Ma wax mu ni mag ji du dëgg, du dëgg, rëy làmmeñ, géwél lañu. Ma ni ko baax na, ma jël sama téléphone daal ni ko yow maa man ko dama lay ni ko yow fekk njëkkoon nañu xuloo xuloo bu ndaw, mu ñaan ma baat, man ko dama lay may sa baat boo ma ko waxatee, mun ma may ma sama baat, ma ne ko may naa la ko, wax ko yaayam.
Léegi sama xarit bi yónnee ma vidéo yëpp, ma jël vidéo yi yónnee ko yaayam, coché ko yaayam, papaam, magam yeeg ñëpp yónnee leen ko. Te nee na dafa ëmb de. Barke Seydina Mohamed, li mu sol ànd ak far bi yëpp maa ko jënd, montre yi mu takk maa ko moom, ndax loo jënd xam nga ko. Ndax fii Europe ñun bu ñuy waajal seeti suñuy soxna dañ koy dajale, da ngay liggéey di jënd ay verre di teg, jënd ay montre di teg, jënd ay dàll di teg, loo gis jënd teg. Ma jënd teg yëpp yëpp teg, dajale sama yëf ba tegal ko. Bi Yàlla defee ma def loolu, dem jox ko ko, ñibbisi. Moom mu ñibbi Sénégal, man ma ñibbisi. Mu jóge Gambie ñibbi Sénégal, man ma jóge fa ñibbisi. Mu jël vol dem continuer ci li mu ne woon, di mooy Yàlla, di taxawaal. Mooy Yàlla laa ko mën a tuddee, ndax sa jëkkër bu la nee toogal demoo nga dem sax, mooy Yàlla nga. Ma daal di toog te jëm Yàlla tax, muñ ko te jëm Yàlla tax. Léegi ñu dawal ay yées, magam bu benn doomu baayam woo ma téléphone, te kooku dafa bokk ci ñi ma ko mayoon, ni ma waaw, xale bi de am na doom. Ma ne ko saay maama ko bu leen ma yab, seen doom du taxawaalu ba am doom ngeen ñëw ni ma yaa ko jur. Ma ni leen leen de laa mën, su ma ñëwee Sénégal boo leen ko indee ma yóbbu ko def test ADN, xool ba xam maa ko jur.
Ci test ADN bi lañ toll. Altine ak jàmm ñu dugal partie 2 bi. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.